Seen bos.
Waaw, non, ma ni affiche kan nga gis?
Gisuma, waaye gisuma kenn, waaye gisuma seen bos.
Dama laaj sa xarit imprimeur yi ñuy def impression yi, ñaata t-shirt lañu imprimé. C'est que c'est-à-dire.
Pur moom gis naa ko wàcc na ci terrain bi.
Non.
Pur ak sa candidat sol ay yéreem.
Non, dama lay expliquer.
Même que Khalifa Ababacar Gis naa ko ay
C'est-à-dire du question ni que damay wax pour waxantu. Tout le monde avait compris ni que le cocktail explosif est là, la contestation est là. PDS du ñu ndaw ni ñenn ñi di wëree. Ñoom fan yi yëpp fédération yëpp jóg nañ naan non, élection du am sans Karim.
Kon su ma la comprendre mooy gars yi xamoon nañu ne dañuy reporter élection yi.
Non, waxuma gars yi xamoon nañu ni dañuy reporter élection yi. Gars yi liñ xamoon di ko dund di ko gis mooy ni que le cocktail était là, le processus était contestable. Dès que yenn affaires yi am conditions yi nii, Conseil constitutionnel lépp lu mu wax nit dina ci la ngaa mu ni amul. Karim Wade ne woon na dañ ko ger, kii ne woon na système parrainage bi baaxul, résultat yi nanguwuñ ko.
Mais monsieur Mais au-delà pour atte boobu, effectivement lu am solo la ci cadre élection yi.
Ci lan la ñuy attewoo?
Après le délai bi ñu joxe, après les 9 mois. Conseil constitutionnel taxawaayam am na solo ci organisation élection. Nee nga ñoom ñooy joxe résultat yi.
Avant ñuy joxe résultat yi, candidature yi ñoo koy accepter.
Oui, dama sauter juste des étapes pour dem ci lu, je veux pas dire lu ëpp solo, mais lu gën a gaaw mooy.
Mu gaaw quoi.
Ñoom ñooy déclarer résultat yi, ñooy jël serment au président.
Tout à fait. Léegi ñoom, bu fekkee ni dañ leen tuumaal wala boog ay doute am ci li nga xam ne noonu la ñuy doxalee, après les 10 mois, lan mooy nar a nekk solution pour une bonne organisation de l'élection? Dañuy yeesal Conseil constitutionnel élément bi wala naka la ñu nar a def à votre avis?
Non, lii am man mënuma ko xam. Ci emprunt waaw, ci non, ci sama xalaat, non, ba xalaatuma dara. Man sama xalaat aujourd'hui mooy est que tey président yan bi gën a rëy bi mu am mooy créer condition yu leer, yu maandu, yu objectif pour que ñu dem ci élection présidentielle yoo xam ni amul jiixi jaax, Sénégalais tànn. Man jàpp naa ni président loolu mooy mission fi mu nekk nii, ak maintenir dëkk bi ci jàmm, ak assurer sécurité nit ñi, ak maintenir. Et ki ma xam, gëm naa ni ci loolu la nekk, parce que nee naa leen moom bu fekkee ci nit ki ma xam la rek, wallahi.
Man Abdou moo ma xaw a yóbbu sax, mais man fi ma la bëggoon a teg mooy Benno Bokk Yaakaar, est-ce que pare woon na pour dem élection? Parce que li nga ma wax nii sànq dafa am solo. Une semaine avant élection, une dëggal plutôt campagne, dañ daan gis camp présidentiel ni mu daan waajalee élection, ni mu daan waajalee campagne. Mais seen permanence def naa fa travail de constat. À une semaine de la campagne, yenn ci heure yoo xam dama fa daan seetlu ay nit, gisuma fa nit, affluence amu fa.
Boo gisee candidat bi nga laaj ko ko. Man sama position ci loolu mooy ne woon naa li ma gëm mooy candidat bi bu fédéré l'électorat de Macky Sall, balaa 9 heures mu pare ci gars yi.
Donc da ñu bëgg wax foofu.
Ma non, ma ni loolu mooy sama gëm-gëm bi ma waxoon, bëgguma wax lu ma waxoon la.
Kon ji bi daf mel ni leer na.
Leer na kay.
Waaw, lu ma waxoon la.
Y a problème aussi.
Non, mais moi je ne peux pas répondre ci yenn yi. C'est que bu fekkee ni que da nga bëgg ma wax sama position ci par rapport ak candidat bi, ndax jàpp na wala jàppul wala affaire yooyu, mais en fait yéen ay journaliste nga, yéen li ngeen di xool, man ci li ngeen di gis sax laay sukkandiku. Ci yenn saa du ngeen génne lépp. Loolu mooy dëgg.
Loo xam day soxal askan bi.
Non, yéeg du lépp ngeen di génne.
Lépp lu soxal askan bi.
Mais du lépp ngeen di génne, man kay xamante naa li ma wax.
Donc mën nañu jàpp ne Djibi Sarr, monsieur le ministre, que li tax jàppale woo Amadou Ba, nangu woo ko jàppale, mënul réunir l'électorat de Macky Sall.
Non, ça c'est pas, non, ça c'est loolu analyse politique la. Li tax jàppalewu ma ko, lu ma xam la, parce que nit koo liggéeyal 10 at, 10 at, xam nga ko. Et du kes si ma wax la dara. 2017 man maa wax Amadou Ba ne que yow yaay candidat wu Dakar. Mu ni ma du dëgg. Mi ngi may seetaan, ñeneen ñi ñu ngi may seetaan. Ñu xëy journaux yi titré ni que Maïmouna Ndoye Seck Mooy candidatu APR Dakar. Maïmouna Ndoye Seck, ça fait 5 ans ngi nii gisuma ko.
Man mii sax gisuma ko, fu mu nekk?
Non, pour seede li may wax, ça fait 5 ans ngi nii gisuma ko. Amadou Ba dugg di ko féliciter parce que boobu xamul ni sax mooy candidat wu, mooy tête de liste Dakar. Ma ne ko: mais yow looy féliciter affaire bi yow la? Mu ne ma: sama rak, danga may tooñ rek. Amadou Ba, ba muy njëkk a dugg Parcelles Assainies, man maa ànd ak moom ñu dem, ma boole ko ak Khadim Gadiaga ak Mame Diarra Diouf. Jour bi ñuy dugg Parcelles, tey ñii di wax ay jaasi lañ yoroon ni du fi dugg. Donc man soxoruma, donc man awma problème personnel.
Li tax question.
Xaaral ma wax la. Ba mu nekkee tête de liste, Barthélémy Dias fii diggu Dakar la taxaw, woo télé yi, woo journaux yi, ni ku fi génn campagne di nga am, di nga xam. Nit ñemewul woon sol t-shirtu Benno Bokk Yaakaar fii. Man maa ñëw woo Souleymane Jules Diop, woo Youssou Ndour, ñu enclenché campagne bi Dakar. Dafa mujj arrêté li mu doon def ci jàkka yeeg sëriñ si mu doon seeti, ñëw ànd ak ñun ci suñu caravane, ñu dem. Ba ñu paree, ba nit ñi di wax ne que moo gagné Dakar, dama woo ñenn ñi, ma ni leen: lii bu ngeen ko defee di ngeen egg fu ngeen bëggul. Li gagné Dakar du yéen, campagne yu leen doole yi ñëpp lañ dajale, parce que dañ jàpp ni que même kilifa gi la ñu liggéeyal, mais faaw ñu jiital kenn. Du soxor, mais nangu dëgg la. Donc moi, j'ai pas de problème.
Mais c'est que loolu moo tax engagement boobu nga wane woon ak jaay sañ-sañ googu, ndax yaa àndoon ak moom ba Parcelles, nga ne ñii ay jaasi la ñu yëkkati woon. La la jaraloon loolu lépp, ñu jékki saay nii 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 rek.
Mais la ma jaraloon la lépp mooy que ñun ñëpp dañoo àndoon di liggéeyal Macky Sall. Léegi àndatuñu liggéeyal Macky Sall, moom boppam lay liggéeyal. Man ànduma ak moom pour liggéeyal ko. Loolu kay xanaa am naa sañ-sañ.
Am nga ci sañ-sañ. Teg ci njiitu réew bi mu ne moom la jël def ko candidat, y a eu beaucoup de démissions.
De toute façon moom, objectivement, moi j'ai donné.
Pourquoi ñu téye fii débat bi? C'est parce que dafa am solo.
Non, bon, dafa am solo, dafa am solo, non, dafa am solo pour ñenn ñi ñi nekk ci dans les détails. Mais man li ma warloo ak moom yëpp, wax naa ko ko moom ci boppam. Jàppal ni que lépp lu ma warloo ak nit, parce que man du ma tricher, parce que ku nekk ci tricherie, bés dina ñëw nga nërmeelu. Wallahi azim, dëgg rek a wóor. Boo wéeroo ci leneen lu dul dëgg, day mel ni nga wéeru ci rideau. Ak lu mu metti metti metti, Waxal looy def, waxal loo nar, loo narul bu ci dugg.
Loolu ànd naa ci ak yow.
Parce que boo duggee ci dara loo gëmul, bu la ca dara fekkee, nattu ba doo ko mën a muñ. Boo nekkee ci loo gëm, bu la ca dara fekkee, nattu bi Yàlla dalay may kàttanu nga muñ ko, parce que ci ngëm-ngëm nga defee li nga def.
D'accord.
Abdou.
Djibi, li tax question bi am solo, monsieur le ministre, au sein de l'APR, parce que avant ñuy def émission bi, nous avons reçu beaucoup d'appels De vos camarades.
Ah bon?
Xam naa certainement nag qu'ils se sont rendus compte de votre poids au sein de l'APR, de votre niveau d'engagement, de l'exemple que vous êtes en termes d'engagement. Moo tax ñoom peut-être choix bi ñu war a am bu d'ici 10 mois, bu ñu waree désigner benn candidat wala ñu war a retenir Amadou Ba, yow li tax soutenir Amadou Ba dafay déterminant ci seen choix. Moo tax ñu insister ne monsieur le ministre, bëggoon nañu xam véritablement lan moo waral d'abord attaque yi taxoon.
Mais attaqué wu ma ko.
Oui, je veux dire les critiques ak ne woon nga koo xam ne la du bu defee promesse du ko en fait, xam nga loolu tamit.
Non, man musuma wax loolu.
Nous avons vu des vidéos.
Non, j'ai jamais dit ni que il respecte. J'ai jamais, man musuma wax ci façon de faire am, donte am naa lu ma wax. Li ma wax kay, dama ni li may wax ni sama xalaat la ci politique, sama gis-gis la ci politique, parce que nag parti bi ci laa bokk. Xeexuma ko, xeexaguma ko. Bon, bu ma ko dee xeex, du ñu def 2 fan. Ki ñemee wax loolu noonu, am na ci lu mu sukkandiku pour xeex, am na lu mu mën a xeexe. Mais ànd ak nangu kilifteef ak nangu bokk ci groupe, loolu bokkul ak da ngay topp kii par force. Man kenn du ma wax da ngay topp kii par force. Lépp fépp foo ma gis ma nekk fa, jàppal ni que sama ngëm-ngëm, sama yaakaar ak sama convergence su principe moo ma fa dugal.
Bu fekkoon ni que man am lu yomb rek laa bëgg, mënoon naa dem ne ko waa mais ça va, dama lay jàppale ba pare ñëw toog sama kër.
Da nga jàpp ne ànd ak moom du leen mëne ci victoire?
Non, mënuma ànd ak moom parce que dafa am lu ñu bokkul. Mënuma ànd ak moom, dafa am lu ñu bokkul gis-gis. Mënuma ànd ak moom parce que dafa am lu mu gëm loo xam ne gëmuma ko moom, man ma am lu mu gëm, man ma am lu ma gëm loo xam ne moom gëmu ko. Waaw, mais loolu nee naa la, loolu quand même du ci mbedd mi nag laa koy waxee. Man waxtaanu ma waxtaanu café quand même. Mais bon, mais malheureusement entre man ak moom la, man ak ñeneen ñi ñu ko seqal la.
Léegi fii ak 15 décembre, Macky Sall.
Non, li ma jàpp, non, xaaral, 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 xam mën naa tontu ci li mu doon wax, parce que question bu jar a leeral. Léegi man ñi ma bokkal APR, gëm naa ni tey la ñu war a gën a taxaw ci ginnaaw président de la République, parce que def nañ 12 ans ci réew mi, mu am ay jéego yuñ fi def. Du ma ni saafara nañ problème yépp de, mais pàcc boo jël ci réew mi, am na fu mu ko jëlee, am na fu ñu ko yóbbu. Ñi ma bokkal APR nañ xam ni ndono la ñu yor, comme ni yeneen parti yi. Tey PDS jóge na ci nguur gi 12 at, tey ñi ngi dóorante pour seen candidat ñëw. Dañoo sàmm seen ndono. PDS ëpp ñu ndono, donte suñu njiit ci ñoom la jóge. 12 at lañ yor réew mi, opposé wu na ñun 3 at lañ opposé wu, Yàlla jox ñu réew mi 12 at. Donc ku wax ndono, ñun am nañ ndono, loolu dañ ko war a sàmm. Et tey jii nii, guddi yi ñu toll, lépp lu ñu def ca gungewuñu suñu njiit mu génn ci génn bu rafet, anam bu set, anam bu dal, on aura échoué. Loolu moo jar sacrifice yi yëpp, loolu moo jar critique yi yëpp. Ma mën a toog nga naan ma la calendrier républicain, may jéem a expliquer que intérêt réew mi moo tax, may lay jéem a expliquer que njariñu réew mi moo tax. Je pense ni que tey la ñu war a gën a dajaloo. Bu ñu nangu mukk njariñ ak taxawaay ak yaakaar ak dig di leen séparer ak président Macky Sall. Man de jàpp naa ni.
Message la ci waa APR.
Waa APR, waxuma ak ñi nga xam ni ñun ñoo àndoon samp parti bi, di xeex, di bokk sandwich, di bokk carte, parce que temps yooyu carte séddoo la ñuy bokk, di bokk essence, di bokk ku am ak ku amul, xamuñu ko, ñuy boole suñu bopp. Dëgguwaay boobu ak sincérité boobu ñu àndoon, tey la gën a war a mën a am ci ginnaaw président. Joxul ñëpp nag, mais man de bu ma ko xoolee sama bopp, amul nit ku mën a yorati nguur ba jox ma moom lu ma joxul.
Am na lu mu la ci maanaam.
Waaw, c'est-à-dire occupé wu ma poste yëpp de. Yàlla nag moo yor wërsëg. Ci biir diggante bi am na ñu mu tànn. Candidat bii ñu tànn, bu fekkoon ni que dañuy xool ci ñi créé parti bi, duñ ko ko jox. Bu fekkoon ne que dañuy xool ci résultat wu parti bi, duñ ko ko jox. Bu fekkoon dañuy xool ci ñi def résultat politique, électorat, duñ ko ko jox. Bu fekkoon dañuy xool ci xam-xam kese, duñ ko ko jox. Bu fekkoon dañuy xool ci ku maîtriser ndono gi, duñ ko ko jox. Yàlla moo dogal def ci président mu tànn ko. Donc du ndonoom.
Di changé waat candidat.
Non, xaaral ma wax la. Mais pourquoi nga bëgg ma wax loolu ma waxul?
Non, damay laajte rek.
Waaw.
Man laajte dong
Mais man du
Pourtant monsieur le ministre répond na suñu question. Li tax àndul ak Amadou?
Non rek.
Non, tontu nañu. Man kay dama ne, ndax après, fii ak le 15 décembre, da ngeen di changé candidat?
Mais loolu du man maa koy décider. Xam nga loolu parti la, coalition moo ko tànnoon.
Mais sa xalaat am na solo quand même.
Waaw, non, sama xalaat bu Xëy na sama xalaat bu amoon solo, kon xëy na lii du am.
Compte teg ci. Waaw.
Mais man dama nangu, comme li ma la wax ci début émission bi, ni ko démocrate la. Li ëpp bu ñu waxee damay d'accord, dama ciy ànd, mais nag du ma tee wax sama xalaat, du ma tee wax sama ngëm-ngëm, du ma tee wax li ma gis.
Alors monsieur le ministre, bu ñu may wax ne ma supposé corruption dafa am. Kon fi mu toll nii affaire yi ba fa muy mujj narul nar na neex, ndaxte corruption xëy na fu mu amee am na lu nekk ci ginnaaw la chaîne bu gudd.
Xam nga man mënumaa wax ci loolu.